Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Waa kii am ñambi la yor wala gune? Waa ma ne kii am ñambi la yor wala gune? Ah, ay yow mi kan moo bay ñambi ji? Man de damaa mujj a waar. Waa lii ñambi lu mu doon? Waa lii ba jàmm la? Ah déedéet, defal ndànk, lii ñambi la, ñambi fan la? Waa kii mel ni ko yorob xale, lii ñambi la. Ah, ñambi di, ah ma ne ñambi ji de kenn kenn rek. Ah, du ne aw ma ci ñambi ji. Ma ne ñambi ji barki Seydina Limaamu. Ah, yéen ñi may envoyé message, ah yéen laa wax. Waa dimbal leen ma ngir Yàlla ngeen comprendre ma te Yàlla tax. Dimbal leen ma rek te Yàlla tax ngeen comprendre ma. Message yi di bëgg naa lire yëpp de, waaye day bari. Waa ma ne ay Yàlla mi nu sàkk man, ma ne kon ay Yàlla, ay Yàlla, ay waay dimbal leen ma ngeen comprendre ma. Message yi day bari de. Sama téléphone bi, ah, ñaari paani message laa teg nii, ñaari paan. Waaw, ma ne ñaari paani message a ngi nii, man liiraguma ko. Waaw, ma bëgg rek ngeen comprendre ma. Ay lii ba jàmm la. Neen de, neen de, comprendre leen ma neen. Ba dem ba télé yi, ah, télé yi toj na. Ma ne Youssou Ndour wayal na mag ñi, Waly Seck wayal guna yi, Sidi Diop wayal ñi tax. Ay Yàlla mi nu sàkkali ba jàmm la. Waa neen de, neen de.